Man la Modou Lamin, ñu bari di ma ooyee, like, suma nickname bi Faro, dëkk Bakau Mama Koto, nekk player Mama Koto. Cancel nawetaani Bakau bi, man teel a xëy rek, am fi ma jaaroon rek, ma dégg ko boy di ko wax. So mu nekkal ma woon big surprise ne nawetaani Bakau bi, how comes ne ñu toog rek dégg na, ok, cancel nañ ko. Which means ne xale yu bëri ñu ngi fa, ñu ngi doon yëngu-yëngu si yoo xam ne di ko prepare pour ne nawetaan bi at bi Bakau dafa over lively because affaire si dara la loo xam ne géej nañ ko faa am. So ñu gisoon ne last year amoon nañ ko fa, but it was like place la boo xamante ne dañ ko doon try pour ñu seet, ok, ne dina dem through. So ñu gis ne am na youths yu bëri ñoo xam ne yëngu nañ si loolu, ak gars yi diaspora yi nii, gars yi yëngu nañ ba affaire si happen last season bi. So this season moo nekkoon di target boo xamante ne moo war a nekk loo xam ne foofu leen foog ne affaire si foofu la moo gën a neexee. So ñu ñëw toog ne ok, nawetaani Bakau dañ ko cancel. So ñu bëgg a xam ban reason moo nekk si gannaaw loolu ak ñan a decide loolu. Ñooñu at least war nañoo mën a xam ñan ñoo ko decide, because man ni ma ko déggee, benn nit laa dégga, mooy ne ñu ne Badi Jeete. Ok, ñu ne Badi Jeete moo ko voice out ne nawetaani Bakau dañ ko cancel. Waa léegi dem bëgg a xam ban reason moo nekk si gannaaw loolu noonu. Non, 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 loolu mënut a nekk reason bi, because soo ko bàyyee xel, nekkul ne ñu rek a fi nekk footballers yi, yaa ngi understand? Yeneen zone si yaa ngi fi, the whole Gambia. Soo ko bàyyee xel, zone si bëri ñu ngi fi léegi, ñu ngi prepare pour dugg si nawetaan bi. Ñu mel ni ay Serekunda East, maa ngi dégg East, West, Brikama, Manjai, anywhere daal. So moom su waree wax ne ok, loolu mooy reason bi, non, ñun mënu koo teg foofu noonu naa ne loolu mooy reason bi, because of soo ko waree bàyyi xel, su mu waree door nawetaan bi, dafa tombé si ni league bi. Loolu sax dafa dimbale players yi su fekkee ne loolu la moo, moom loolu la moo xalaat. Ba pare su fekkee ne in terms of corona la, xanaa kon corona Bakau rek la nekka, because corona the whole Gambia la wax. Waaye corona fu mu gën a bëree sax, ñoo ñu ngi play football, ñu ngi play seen sports yi. Yaa understand? Corona fu mu gën a bëree léegi, fu mu nekk ni activité lifin yëpp ubbeeku na foofu noonu, ñu ngi yëngu si lu bëri. So Badi su fekkee ne moom, like, loolu mooy woon excuse bi, nee na waa corona bi la ak pare su mu waree door nawetaan bi dafa tombé si ni league bi. Non, loolu non, man anduma si. Bakau Sport Committee bëgg nañoo xam su fekkee ne, like, decision bi one man decision la wala ñoom ñëpp seen decision la, ne woon gaa ne si lu gaa di bëgg a yëngu nii moom, loolu moom teewut boppi youth si ba pare neexut ñu. Yaa ngi understand? Nit ku nekk dafa am liggéey boo mun, te liggéey bu nekk soo ko munee foofu nga dee gën a mun a góorgóorlu. Yaa ngi understand? So lii dara la loo xam ne suñ youth si ñu bëri ñu fa si lii la gaa yi nekk di yëngu, te lii dañ ko love si, xam nga, si seen heart bi. So préparation bi dafa yàgga. So su waree toog ba last minute tamit ñu toog at bi tamit ñu dégg na ok, Bakau nawetaan du happen or dañ ko cancel, dafa nekkal ñu bëri soog. So da ngaa ñëw gis ne waat youth si dañoo ñëw génnaat comme ni mu daan xewee, dañoo génn waat dem si yeneen zone si tasaaroo fa di fa play. Am na ñeneen suñ demee sax pour ñu am fa playing time du leen faj, wala soo fa amee playing time sax noo ko war a enjoy doo ko enjoy, because sa town foofu nga dee gën a mën a enjoy sa boppa. So te Bakau ñëpp xam ne nu mu fa dee demee. Xoolal last season rek, soo ko bàyyi xel, lu ndaw yëngu-yëngu lu ndaw lu mu fi defoon rek neexoon na be, dafa neex be. So ñoom suñu waree toog ne because affaire corona bi la wala affaire ligue bi suñ ko waree door dañoo dugg si waale si ligue bi, non, tegut ko fenn den. Man believe ma loolu. Lu ma believe daal mooy ne nem bàyyi nawetaan bi dem on. Konke at bi ñu ngi bugg a ubbi yoon yoo xam ne comme like yoon divisional players yi sax mun nañoo play. So lii dafa isi like motivation boo xam ne si youth si ne dafa leen a over dimbali. Dafa nekk well, early preparation la moo nekk si yow. Nawetaan si divisional players yi dafa nekk early preparation si yow, because sa training boo faa def dafa mel ni yaa ngi yokka sa doole balaa season bi di ubbi. So yaakaar naa ne daal da war a ubbi yoon yi ñu play, because nekkul ne Bakau rek a nekk Gambia, the whole Gambia, yeneen zone si ñu ngi play nawetaan. What of we? Lan mooy ñun suñ njëriñ kon? So suñ sport, xam nga, suñ Bakau sport lifin bi, gars yi war nañ sooy yëngu nag, ñu wax si nag. Waaw, su fekkee one man decision la ñu xam, su fekkee ne ñoom ñëpp seen decision la tamit, ñu ngi wax gars yi ne daal nañu gars yi jégal daal, waaye seen wax boobu noonu moom ñun teguñ ko fenn. Yeah. So su fekkee ne si biir wax bi tam, su fekkee wax naa fa dara loo xam ne tamit laal naa fa nit loo wala wax naa loo xam ne jaadut, na ma gars yi jégal, ñu xam ne doomi adama daal mutut.
Ali kana ɲina ka subscribe moolu la YouTube channel o to. Nduŋ moolu niŋ programme jamaalu bi naa la le miŋ ye a loŋ ko i be ali karandi la le fanaŋ, i ye ali seewondi. Ali abaraka.